Maanaam kàddu yi da di woon ay kàddu tuub rek. Waaw, ndax xew-xew yi fi amoon te xewoon Tuuba, ñun ñi ñoo ci àndoon ak mbokku taalibe yi. Waaw, maanaam di tuuba laaj sëñ Muntaxa bu wér a wér ci ni mu demee ak fi mu doonee. Waaw, di tuubalaat sunu buntu ci yoonu murid muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, bi ñu ciy tudd te doonu ci dara, yëgul tiinul, ndax lii dafa tegu woon ci siyaar rek, ci sunu yëg-yëgu jëwriñ. Waaw, ñoo ci àndoon ak moom, waaye sëñ bi yëgu ko. Waaw, bu loolu noppee nag ñuy tuubalaat sunu sëriñ Baye Jili Yamlixa miñ ciy tuddi te yëgul tinul. Waaw, maanaam siyaar bi ñun ni mu demee, ñun maanaam ampleur bi sax ni mu demee nii, ñun biñ demee ba ñëw ci lañ soog a gis ampleur bi ni mu demee nii yëpp. Moo tax ñun ak mbokku taalibe yëpp ñu ne dañuy toogaat def benn vidéo wu tuub. Waaw, toog leeralal askan bi yëpp ni mu demee lépp, ndax teewee woon nañ ko dal.
Muxaddamatul Xidma ci déclaration bi ñu def, danañu bi ñu leen interpellé, jëwriñ daf leen ni dama ñëw uniquement pour ziar. Donc mën nañu dellusiwaat ci fay bi ngeen fa demee. Mbir mi nan la demee ba jur tey jàppante wala coow?
Waaw, ndax waaw, siyaar bi vendredi lañ ko def, waaye ñun ñoo ngi fa woon depuis lundi. Waaw, lundi bi ñu fa nekkee dal nañ jàmm, nekk ci lu ñu war a nekk lépp, waaye vendredi lañ taxawal siyaar bi. Mais day mel ni daa am rumeur yu doon daw ni gars yi dafa am leneen lu leen tax a jug. Waaw, ndaxte ci rond-point ba lañ tàmbalee maaj ba ci jumaa ja, ba ñëwee ba ci jumaa ji la gars yi taxaw nag kar ñu. Léegi ñu bàyyi jëwriñ dem di wax ak ñoom. Jëwriñ bi mu leen waxee li leen tax a jug, affaire yi ak ni ñu ñoom niñ jaxasee seen xel, bàyyi waxu jaxasoo am, waaye siyaar la woon. Siyaar rek a ñu taxoon jug, ni ko murid yëpp di defee. Waaw, loolu moo ñu taxoon jug.
Li ñu leen ji mooy mbiru maçonnique. Dañ ni da ngeen bokk ci secte bu ñuy wax secte franc-maçonnique.
Waaw.
Ba la ngeen fa doon def itte ji lool la woon.
Waaye xam nga image day wax. Yéen bi ngeen ñëwee ci lu ngeen ñu fekk ci alxuraan ak xasida. Waaw, ñun lii rek lañ xam, ñun ndax ay murid lañ. Waaw, koo xam ni saawaay da ngay tëdd ba guddi mu yee la, di la julliloo ay naafi la, kooku jegewul farmason ba koy xam, xalaatu ko sax. Façon jaamu yàlla bu ne def nañ ko fii. Waaw, te waaw, ku nekk ñun ba ngay muritu ba léegi, wax dëgg yàlla, yàlla rek a ñu tiim. Jaamu yàlla ngi fi musa jaamu yàlla, musoo ko jaamu yàlla. Waaw, te jëwriñ moo ñu teg ci yoon boobu noonu. Waaw, maanaam loolu yëpp ci siyaar bi la tegu rek. Ñoom média moom moo demee noonu rek. Ñun déggoo li ma la ba ñëwee ba fii sax lañ gis ampleur yi, naan gars yi naan dañ demoon tawaaf. Waaw, ñun maanaam nekkuñu foofu daal, ci siyaar lañ ko tegoon rek, ngir gëm gi ñu am ci ku tedd ki di ko dund. Waaw, ngir gëm gi ñu am ci tedd ki di ko dund. Te image yooyu yéen gis ngeen ko ci ñun ba ngeen ñëwee fii. Waaw, ci siyaar rek lañ ko tegoon. Waaw, gars yi ampleur bi daal moo médiatisé wu rek ak ni mu demee noonu yëpp moo tax. Waaw.
Léegi jëwriñ Jabang bi ko yoon téye, déclaration d'après les presse bi relaté, dafa ni moom kat Mahdi la, dafa ñëw ci melokaan Mahdi.
Waaw, loolu it ci média yi lañ ko déggee tamit. Waaw, ci média yooyu yëpp ci média yi lañ ko. Ñun bañ demee ba toog fii ba xoolaat vidéo dañ ne laay ndekete gars yi def nañ lii yëpp. Waaw, waaye xam nga rek moom média moom lii yàgg na fi.
Jëwriñ ci waxam baatu Mahdi musul bokk ci seen diggante yéen ak moom taalibe yi, musu ko utiliser, musul taxaw ne yonente la, musul taxaw ne yàlla moo ko yónni.
Non, bu fi taxawee ne yonente la, man maa njëkk a jug bàyyi ko fi. Waaw.
Léegi ci kaw loolu ñu gis ni ñu jot a jàpp, ndax ci yéen lañu bokk wala déet?
Waa, ci ñun lañ bokk, ci contingent bi lañ bokkoon.
Léegi depuis boobu ba léegi am ngeen seen ay nouvelle wala?
Waaw, ñoo ngi am seen nouvelle bu baax. Ñoom sax ñoo ñu gën a dëfal. Waaw, parce que ñoom dañoo dellu ci waxi sëñ Moussa Ka ba: nattu day yokk ay maxaama mbaa muy seppi ñaawteef bisub xiyaama.
Waaw, ñoom ci foofu lañ nekk, moo tax ñoom ñoo ñuy gën a dëfal sax. Waaw, lii ay laxasaay la rek, comme ñëpp ni ñuy solee laxasaay. Xam nga am na ñoo xam ne ay baylaat la ñuy sol. Waaw, ñun ñu ñëw feeñ ci jàllaabe rek, weex ba jàllaabe yu weex la ba léegi, weex yërmande gi rek mooy couleur diwaan. Waaw, ndax ñun ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lañ tënku. Waaw.
Ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni boobu laay accès man suma laaj. Bi mbir mi amee, waa Xidmatul Xadim nee nañu bi ñu ko oowee téléphone, sëñ bi dafa ni xamul mbooloo mi, wala boog yebalul mbooloo mi jumaay Tuuba, wala mbir moomu yëgu ko.
Waaw, fa laa tàmbaleeg yow. Nee naa la siyaar bi teguwul ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni pour muy leer. Waaw, yëg-yëg la bu ñu amoon ak sunu jëwriñ jug pour dem siyaar yi ni ko murid yëpp di defee. Waaw, waaye teguwul ci ndigalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, te loolu di ko ci tuubalaat bu baax ci liñ ko ci tudd.
Seen jëwriñ Jabang, ku fi ñëw fii xam ni borom karaw yu ñuul ñoo fi ëpp. Rawatina ay soxna. Ban lan la leen di inculpé, lan lay def ci yéen ba tax tey ngeen topp ko ba mel ni ngeen mel?
Waaw, topp Yàlla rek teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim bu tegu. Waaw, ba ci tout tànk yi nga gis ñu bari fi yëpp, loolu lañ leen di tàggatee, ci loolu lañ nekk. Buñ fi jugoon yëkkati xasida yi léegi nga ne déedéet. Waaw, te loolu fii lañ koy defee ci daara ji fii. Déedéet, ñun jegewuñu foofu sax. Ñun jegewuñu foofu sax, ñun ñoo ngi ci jërëjëfe Serigne Touba.
Diwaanu Bamba fépp.
Fa lañ tënku, waaw.
Bu ñu dellu see ci xew-xew yi ba léegi, nee nga sànq ziara moo leen yóbbuwoon. Mais est-ce que mën nga ñu expliquer clairement nu mbir mi demee, fan lañ leen intercepté? Parce que ñenn ñi dañu ne tawaaf, comme ni ñu ko waxee sànq, ne ngeen doon def, te bu ñu demee ba jàppee leen ne tawaaf ngeen doon def, ça veut dire que commencé woon ngeen wër jumaa ji. D'après ñoom ni ñu ko expliqué. Est-ce que mën nga dellu ci xew-xew yi ci anam nu mu gën a leeree, lan ngeen demoon defi exactement?
Waaw, ni ma la ko waxee sànq rek, mooy dañoo demoon siyaare ci bërëbu ku tedd ki, ni ko murid yëpp di defee. Waaw, ñun nag dañoo dem ba rond point ba def fa sàppe maaj allahu waahidun ba yegg ci jumaa ji. Waaw, exemple bi mooy bu ñu leneen taxoon a jug rek, ñun duñu rax ay jigéen suñu biir wala ay xale yu ndaw yoo xam ne dox sax mënuñu ko. Ci biir image yi dem leen xoolaat, di ngeen fa gis ay xale yu ndaw yoo xam ne dañ leen fob. Waaw, ba ñu ñëwee ci jumaa ji nag, buntu bi lañ leen intercepté, ndax ñoom dañoo yëgan yeneen nouvelle yoo xam ne bokkut ak ñun li ñu tax a jug. Waaw, noonu mbir yi réeroo bi noonu la demee.
Murit ndigal.
Waaw, xëy na tamit loolu mun na nekk. Waaw, mun na nekk, waaye ñun moom tawféex rek lañ ci jublu woon moom. Waaw, siyaari ku tedd ki jublu ni ko murit yëpp di defee, am ci sunu tawféex dellu siwaat. Waaw, loolu rek lañ ci jublu woon.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, gise ngeen ak moom, woolu na leen, waxtaan ngeen ak moom, wala mbir mi ni muy déroulé, est-ce que moom xam na ko, wala est-ce que ñaan na ci njëkk wala yu mel noonu?
Waaw, déedéet, biñ delloo ba léegi demaguñ ci sëñ beeg wala yooyu noonu.
Lu ko waral?
Waaw, noo waaw, waaye murit moom ci ndigal lañ koy teg, ñun lépp lu ñu def dañ koy teg ci ndigal. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di delluwaat di tuubalaat sëriñ bi bu baax ci liñ ko tudd noonu te yëgu ko, tinul, fekkeewul. Waaw, ko tuubalaat ci loolu bu wér. Waaw, ci lu wér ñun ci loolu la ñuy dox. Waaw, ñun ci alxuraan ak xasida la ñuy dox ak ndigal jëfe. Waaw, kàddu googu maa ngi koy soog a dégg ci yow sax. Waaw, maa ngi koy soog a dégg ci yow nii. Waaw, waaye ñun moom bu la neexee beneen yoon boo demee nga ñëw bett ñu fii vendredi, xool niñ koy defee ak tout tànk yi raxuñoo ak loolu yëpp. Maanaam Serigne Touba képp la ñuy dund, jaaree ko ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Bu dee ñi nga xamante ne mooy seen naataangoo yi ñu teg loxo, ñoom yan xabaar ngeen am ci ñoom?
Waaw, moom laa la wax sànq, ma ne la ñoom sax ñoo ñuy dëfal. Waaw, ñoom ñoo ngi ci nattu ba léegi de, di ci waxu sëñ Moussa Ka ba rek, boo xalamee Yusuf ak mboqam ya, dellu xalam kasoom ba ak tuumam ya, dootoo ragal ku dul illaahi naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xan naasi.
Loo gis ñi nga xamante ni ñuy relater yenn information yi vis-à-vis seen diggante yéen ak sëriñ bi, wax am na wax yoo xamante ni maanaam jub na te du woon kàddu yi leen taxoon a jóg. Ñooñu yow ban message nga leen war a lancer jamono yi ñu toll?
Waaw, ñooñu ñoom xanaa di leen tuubal rek, xanaa ñàkk xamaleen jàpp rek. Waaye buñ doxoon ba ñëw dugg ci kër gi gis ay borom karaw yu ñuul di dund lii, wax dëgg Yàlla dañ leen war a gën a jàppale, gën leen pousser ci yoon bi, mais duñ leen dëkkal feneen di leen wax ak yeneen. Wax waaw, waaye ñun moom ñoo ngi baalu ñëpp, umma islam bi yëpp ak riir bi ni mu demee, Yooyu yëpp ñoo ngi koy tuubaat bu wér a wér. Waaw, dellu tamit ñun di jéggal ñëpp ñoo xam ñi nga xam ni xamuñu. Waaw, te di wax ak yooyu noonu yëpp ñoo ngi leen di jéggal bu wér a wér. Waaw, di tuubalaat ñëpp.
Est-ce que fu nekk nii waajal ngeen ci ay kàddu ci waxtaan ngir def ay jéego dem ba ci sëñ Muntaxa, waxtaan ak moom, jéggalu ko ci xew-xew bi, xamal ko lan moo leen taxoon jóg?
Waaw, loolu ñoo ngi koy waajal, waaye loolu ñun comme dañoo tegu ci ndigal. Waaw, sunu jëwriñ moo ñu jiite, lépp lu ñuy def rek moom lañ ciy déglu. Waaw, moo tax moom ba léegi nii niñ toogee nii moom ndigalam la ñuy déglu.
Kuréel gi, su ma ko mënee tuddee kuréel, kañ la taxaw, kañ ngeen commencé li nga xam ne moom mooy dajaloo fii chaque àjjuma ngeen def li ngeen war a def, waaye ngeen teg ko si ndigal, mën nga ñu xam kañ ngeen ko commencé?
Waaw, daara ji moom man moom damaa ñëw fekk ko fi, damaa ñëw fekk gars yi di ci woy lii, ma ñëw ñu teg ma ci yoon boobu, ma ci ànd ak ñoom. Waaw, yooyu moom xam naa ne bu fi kilifa gi nekkoon dina leen ko gën a leeral moom.
C'est que deuxième vidéo virale bi moo indi coow li, à part vidéo tawaf bi mooy ne jëwriñ ñu naan jërëjëf Cheikh, jërëjëf Serigne Touba, muy aalu.
ngeen teg ko si
Ñenn ñu bari dañ ko jàppee quelque chose de satanique. Moom noonu lay comporté woo ci am mahabbati cheikh am, ci bëgg gi mu bëgg Cheikhul Khadim, noonu la mës a comporté woo.
Waaw, kooku bëgg ma ko ci dugal rek. Waaw, waaye loolu moom dañ koy bàyyi kàddoom sax, bu fi ñëwoon nii ba kii ko, bu ngeen ko ci laajee dinañ leen ko gën a leeral, parce que nit moom ak yëg-yëgam kenn mënu koo leeral.
Waaye yëg-yëgam toujours noonu lay demee ci seen kanam.
Waaw, yëg-yëg ça dépend rek, ça dépend ci yëg-yëg yi rek. Xam naa ba liñ naan lu fees ci xol rek day feeñ ci jëmm. Waaw, lu fees tuuru tamit. Waaw, noonu la fa demee.
Léegi yow sa kàddu bu mujj ak Sénégal yi.
Waaw, sunu kàddu mujj daal mooy di tuubaat ci baj-baj yi fi amoon yëpp. Waaw, di waaw ci turu daara bi yëpp ñëpp, maanaam man maa ci jël kàddu nii di wax sax, waaye ñëpp amoon yéene wax lee am loo ci leeral. Waaw, ñëpp mbokk taalibe yëpp a ngi jéggalu ñëpp.
Turu mbooloo mi.
Di ko tàmbale ci xalif général bi des Mourides muy Cheikh Mountakha Mbacké, di ko tuubalaat bu wér a wér, di tuubal sunu bunt ci yoonu Mouride muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko tuubalaat bu wér ci liñ ko ci tudd. Waaw, di jaajëfal Baye Jili bu baax ci tuuma yiñ dégg ak yooyu noonu te tiñul fekkeewul, di tuubaat bu wér a wér,